Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bonjour et bienvenue sur France 24.
À partir du 1er juin, France 24 rend accessible ses
Salaam salaam. Ak tubaarikàlla, macha Allah. Sànq damaa siif, ñu signalé ma, dañ maa signalé, ma redémarré waat sama compte bi, ñëwaat naa. Ah, tubaarikàlla rek, ku ci nekk di la nuyu sa tur ak sa sant. Sànq jaaroon naa fi, ah, di leen wax ne leen yéen a ngi ci télé bu mag bi, Rew TV, Gajangeer TV, Damada TV, télé bu rëy bi, télé bu mag bi, télé bi joxe kaa yi nga xam ne tubaarikàlla lépp fii lay leeree. Yéen a ngi kër doomu Pikine bi, Tubaarikàlla alaya bi, yéen a ngi chez Poutine, yéen a ngi chez John Star Mbarakata bi, persona non grata, borom télécommande TikTok bi. Waaw, ki nga xam ne bu ko neexee day taal TikTok bi ba mu neex ko, yor télécommande bi, su ma neexee ma fay ko soxor musóor. Bienvenue sur Rew TV, Gajanguer TV, lépp fi lay leere. Di leen nuyu rek, di leen wax ñeppa na ma ñappa ruski ñee, di leen wax dobro otro, dobro vecce, dobro nocce. Lii boo nekkul Poutine mënoo koo dégg. Balaa ngaa nekk Poutine da ngay dégg seen làkk ba pare. Di leen wax rek ñeppa na ma ñeppa ruski ñee, dobro otro, dobro nocce, dobro vecce ñee. Bienvenue, ñëw leen ci xibaar yi. Sànq dama siif ñu signalé ma. Waaw, dëgg la, Rew TV, télé bi télé Rew la, télé Gajanguer, télé caga jaa ngi nii, ak ubbi gi, ubbi let gi ak lele gi. Waaw, ku nekk ak la nga maîtriser. Bu leen tiit, bu leen ragal, seen télé la, télé Rew gi la, Gajanguer ak magum dama daay ak ubbi yi ak ubbi let yi ak lele janju yi. Seen télé ngi nii muy Rew TV, nga boole ko rek muy Rew TV. Yéen a ngi nii Rew TV. Léegi ma di leen wax ne leen kaaw médecin bi am na sànq, dañ cee siif. Waaye tamit xale bi ñu jàppe Touba, am na ku ñu jàpp temps yi ci aéroport, ñuy laam-laamee naan lan lañ ko jàppee. Ah, dégg naa ci yëfi la de. Ki ñu jàpp temps yii, ñu naan cause bi lan lañ ko jàppee. Yeneen xale ba nekk Touba, xale bi ñu jàpp, xale bi téléphone am di def temps yi tubaari kàlla bruit, parce que xale bi ñu jàppee Touba jamono ji téléphone am bi mooy def ampleur. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Xale bi ñu jàppee Touba, waaw, Pape Cissé, nuyu naa la sama doom ji. Xale bi ñu jàppee Touba jamono ji, l'heure est très grave dans son téléphone. Téléphone am baa nga mel ni ceebu jën buutu am suul ak bëgg a jëg génnu sëdda yaax. Dama lii kenn mësu koo gis, parce que xale bi moom papaam moom moo ko yóbbu police. Xale bi papa ji dafa ubbi téléphone bi, fekk ci ay Wave 200 000, 250 000, 350 000. Ci la jëlee doomam yóbbu ci yoon. Ci lañ ubbee téléphone bi, gis ay conversation wam ñu ak ñoom ñi yëg ñoom aas ak ñeneen ak ñeneen nit ñëpp. Xale ba nag jamono ji mu ngi commencé daaneel ay ponkal, ndax dégg naa ki ñu jàpp temps yi te kenn xamul ban cause dañ ko jàppee. Nee nañ moo xale bi dañ doon am ay conversation, waaye comme moom ñim tooñ dafa bari te dafa bari plainte. Dégg naa plainte ya daanu si fekk ko fa. Dégg naa plainte kii kan kanati xaw ma jabaru Seex Amar fekk ko fa. Yeneen plainte ya daanu sa, yeneen ya daanu sa, yépp nag ñu globaliser ko, moo tax xamuñu cause bi lan la. Waaw, xam nga tooñkat moom dangay bëri ay plainte. Est-ce que yaa ngi komp? Non, boobu beneen plainte la. Bii Cheikh Mbacke Gadiaga moo leen dóor, moo ko dóor plainte mook DJ Yves, parce que dañ koo defal déformation. Déglu leen ma bu baax, plainte yi dafa bari. Cheikh Mbacke Gadiaga da leen di toppee 1 milliard mook DJ Yves parce que déformation. Attends, je pèse bien mes mots, bu leen jaxase kaayu bokkul. Cheikh Mbacke Gadiaga diffamation lay toppee DJ Yves ak délégué Amar, parce que dañoo ñëw ne ko moo tas kër Cheikh Amar mook Adama Sylla, ñaareelu Cheikh Amar, mu toppe leen 1 milliard ci déformation, yóbbu leen tribunal mook DJ Yves. Loolu ba tey beneen kaala bokkul de, déggoo leen ma de, bu kenn tëdde samay wax. Libération sax bind na ko. Da ngeen di tey rek ñu kaakaa bi. Cheikh Mbacke Gadiaga Moo leen dóor plainte pour la diffamation. Loolu beneen cas la. Xaw ma nag kuy Cheikh Mbacke Gadiaga, moom moo leen plainte. Yaa ngi dégg, loolu la leen plainte moom DJ Yves. Foog naa émission la woon, ñu toog di wax genre truc yooyu. Leer na, diffamation gannaaw. Léegi moom dafa bëri ay plaignant, dafa bëri ay plainte. Mais dégg naa bii xale bi nekk Touba, fi mu toll nii téléphone am mu ngi wax. Léegi nag ci médecin bi sànq dañ cee siif. Médecin bi jàpp nañ ko. Médecin bi labo la nekk. Médecin bi nee na day xaru. Ma di la wax ne la tonton médecin, mën a goo xaru, parce que nag wax dëgg Yàlla di nga ñu wax lan nga ñu yabee ba nekk ca labo waat ca labo ba fa ñuy saytoo ay deret, nga ñëw bokk ci yu mel nii. Ku leen wax ne médecin bi pikiirul ñi nga xam ne dañoo am sida, jël seen deret jaxase ko ak deret ju tubaarikàlla ñi nga xam ne sida wuñu, kenn xamul di. Kon kaawu médecin bii nii nañ ko topp, parce que l'heure est très grave. Sànq siif naa ci, dañ ma signalé, parce que fi mu toll nii man dama gis benn lobby bu am seen jàngoro pare pour wàllu ko nit ñi, parce que li nekkatul affaire ubbir kese. Ah, man méchanceté laa gis ak soxor ak bon ak iñaan, parce que nag ni ñuy distribuer malade bi nii comme ce n'est rien fait, vraiment l'heure est très grave. Ministre de la santé dafa war a génn ñu wax, parce que fi mu toll kenn nekkatul en sécurité. Yow mën nga bañ a dem di ko nga toog sa kër nga am feebar nii comme ce n'est rien fait. Yéen am ngeen seen feebar, wax dëgg Yàlla yonent bi, mais tamit yéen ñiy soxor la. Lan moo tax ngeen bëgg ñëpp feebar? Nañ waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Médecin bi nañ ko maas ay courant, nañ jël madras yi teg ko ci xuur yi mu wax. Nañ ko maas courant ba mu say mu wax. Est-ce que moom fa mu nekkoon amul woon fraude? Comme ñoom dañ koo amante seen biir, est-ce que daawu leen woo di jël seen deret? Est-ce que moom sax ci jëmm boppam moom amu ko sax nag moom ba pare? Parce que la plupart feebar bi ñu ko am ñëpp dañuy soxor. Ah, boo ko amee da ngay soxor, parce que da ngay xam ne yow c'est fini, sa vie yàqu na, da ngay bëgg ñëpp deewandoo. Yow boo sañoon sax da ngay bëgg àdduna bi day tukki, ñëpp deewandoo. Mais fii ku taxawaalu ba am sa maladie, mais loolu yow la. Na ku nekk mu ngi noonu, ku nekk li nga ba góob moom ngay bay. Mais léegi lan moo tax ñu bëgg nit ñi fi mu toll lii nii wóoratul? Nañu xool tubaarikàlla banque du sang, xaw ma banque de la sang, nañ ko xool parce que l'heure est très grave. Parce que yow nee nañ la taraw liis, ne la taraw taj, nga ni da ngay xaru. Mais tonton médecin, lan moo tax nga bëgg a xaru nii? Lan la? Yow dañ na la nii rek kaay taraw liis, ne la kaay toog nii, nga ne yow tu voulais mourir. Léegi médecin bi lu tax moom xelam dem ci xaru? Non, non, mën a goo xaru. Di nga ñu wax lan nga def ci banque de sang bi, loo toqal ci banque de sang bi, loo fa mélangé, loo fa def ak lan ak lan ak lan ak lan ak lan, parce que dangaa war a wax ak ñun. Mënoo deewe noonu. Après nag booy dee nga dee, boo ñu waxee li xew. Après boo bëggee dee nga dee. Mais nag man fi mu toll man dama jaxasoo. Buñ demee ba lii ñu jàpp ci wàllum fa ñuy mayee deret ak fa ñuy mayantee deret, waa léegi kon léegi réew mi, est-ce que kon nag ñëpp feebaruñu? Est-ce que lii warta nekk dépistage tubaarikàlla national général? Est-ce que ñëpp waruñoo dem def ji dépistage? Parce que l'heure est très grave, l'heure est très grave. Est-ce que duñu dem ñu defi ji, ñun ñëpp ñu dem dépister ji? Léegi buñ jógee foofu dañuy ñëw ci Libération, la double vie de Khadim Seye. La double vie de Khadim Seye, placé sous mandat dépôt, le maître couturier et PDG de Kentam Fashion est tombé de la barre de Saint-Louis en même temps que neuf autres personnes.
Marié à deux épouses, Khadim Sey était en même temps actif et passif. Hey, deux parmi les personnes interpellées ont révélé être ses yos. Deux autres, c'est des ubbi. Hey, ah bon? Qu'il entretenait, ah, may ma nii, qu'il entretenait financièrement. Certes, par les gendarmes. Le PDG de Kentam Fashion passé au aveu et accusé aussi saytaane. Waaye ñoom daal kuñ ci jàpp nga ne saytaane la. Laay lay la laa, tey liir naa lu toog. Tey damaa liir lu am maanaa. Tapotel leen ma live bi. Tapotel leen ma live bi te ngeen partagé ko. Tubaarikàlla, macha Allah. Non, tey liir naa, tey moom gaguma. Tey dama liir normal. Waaw, Rew TV, yéen a ngi ci Rew TV. Tey moom dama liir normal. Léegi Xaadim Sëy mii tam dañ koo jàpp. Ndar la dëkk. Xaadim Sëy tailleur la boo xamante ne mu ngi tudd Kéemtaan Fashion, moom la kiyam tudd. Njëkkate Xaadim am na ñaari jabar. Xaadim moom tam njëkkate ci la bokk. Xaadim njëkkate ñaari ubbi la amoon ak ñaari yoos. Xaadim des fois mu juutu, des fois ñu roof ko ay kooy. Ñaari vie la Xaadim am. Des fois mooy sëgg, des fois moom la ñuy roof ay kooy. Lii nag wax dëgg Yàlla, l'heure est très grave. L'heure est très grave. Man damaa mujj jaxasoo, jommi, jaaxle. Am na ñaari jabar. Xaadim Sëy am na ñaari jabar. Ñaari jabar la am, Ndar la dëkk. Journalu kii moo ko bind, Libération moo ko bind. Léegi des messages avec Fatima Goumbala au centre d'instruction. Boobu tamit ci kaawu lele gi la. Lele bi tam dégg naa bàyyi nañ ko. Kaawu lele gi jarul ngeen ci attardé wu. Ce qui est écran nag mooy kenn ki. Léegi kaawu lele gi bu yeboo ngeen arrêté ko, parce que lele gi ñoom ñëpp a ngi sëy, comme ni ma leen ko waxee rek. Lele gi ñoom ñëpp a ngi sëy, te xanaa du ngeen fekk jéeg bu sëy yor ay doomam ngeen koy jàpp. Moo tax kaawu lele gi du kaa siif ngeen ko, mais du dem fenn, parce que lele gi ñoom ñëpp am jëkkër, ñoom ñu ngi sëy normal. Problème bi loolu la. Te ba pare li ngeen di jàppee ubbi gi, loolu ça ne passe pas avec lele gi, parce que lele gi ñoom dañoo am jëkkër, am nañ jëkkër. Des fois buñ namanti ko ci la ñuy daje ci appartement yi, def seen position ciseau, bombalante, yor seeni gold plastique, ku ci nekk dugalante, ñu viverante, yuuxoondoo, daanoondoo, bu ñu paree ku nekk dem sa yoon. Kon kaawu lele gi defe naa ne ay bis la rek yoo xam ne da leen di dikkal. Mais le problème qui se pose mooy Xaadim Sëy mi am ñaari jabar. Non, kaawu lele gi du dem fenn, parce que lele gi ñoom ñëpp a yor jëkkër di sëy. Problème bi loolu la. Loolu noonu day indil police coono ak gendarmerie, parce que duñ leen jàpp. Li ñuy def xam nañ ko, dañoo am jëkkër toog di sëy. Yaa ngi dégg? Moo tax waaye yow di nga fekk ku am jëkkëram toog di sëy, nga naan ko kaay dama lay jàpp, te yow amoo preuve. Looloo tax kaawu lele gi fi mu toll nii lijjanti ko day metti, parce que bu doon kaawu lele gi da leen a tax a jóg dëgg, duñu bàyyi xale bi mu ñibbi. Mais xam nañ ne kaawu lele gi du leen apporter dara te du mujj fenn. Waaw, looloo tax léegi s'il y a pas de VIH, pas la peine. Merci beaucoup. Feebar bi la. Léegi Xaadim Sëy Ndar la dëkk, am na ñaari jabar. Xaadim ubbi la, des fois mu nekk ubbi, des fois mu nekk yoos. Kon nag ñu xam ne kaa bi fi mu jëm ndox amu fa. Ma di leen wax nag ne leen ponkal yi ngeen di protéger, arrêté leen ko nag, bu leen yàq xew mi, parce que ponkal yi ngeen di protéger, bàyyi leen ponkal yi ngeen di protéger. Am na ci koo xam ne daw na, mu ngi Nigéria toog, nee na li muy lijjanti bu sottee mu ñëw, waaye li nga lijjanti defe naan du mus a sotti, mu sotti sax taxul nga ñëw. Am na ñu ciy daw, am na ñuy daw nii normal. Kon nag ubbi gu ndaw gi ngeen di jàpp, tailleur yeeg Ñu ndaw ñi ngeen di jàpp, dafa jot nag pour ngeen concentré wu ci ubbi yu mag yi, tête de liste yi ñi nekk ci kaw. Yéen a ngi cof rek, bu ngeen cofee tuuti après da ngeen di génnaat. Léegi lan moo tax du ngeen jël seen benn temps ngeen concentré wu ci ubbi yu mag yi nga xam ne tey ñoom ñoo def ubbi yu ndaw yi tey ay ubbi? Vraiment, il est l'heure nag ngeen ñëw ngeen exposé ñu mag ñi, parce que yéen xam ngeen ñu mag ñi. Am ngeen ku ngeen ci woowoon ba kooku daw na, ancien footballeur bi. Ubbi yi ngeen di woo ci suuf, ubbi ubbi la, c'est le cul qui coule, c'est le kikinette, c'est le problème de cul. Kon nag problème de cul amul kii, amul mag, amul dara. Le cul, c'est le cul. Est-ce que vous comprenez un petit peu? Kon nag teg leen ko ci table ji, ngeen woo ponkal yi, bu ko defee réew mi gën a neex, parce que yëf yi day dem ci kanam ba mu yàgg mu xaw a dellu ginnaaw. Cas bi day avancé ba nga foog ne avancé na, après ngeen reculer waat. Man dama bëgg ngeen koy teg muy tàng, ngeen di avancé muy jëm ci kaw. Léegi lii nag affaire u dëmm la, lii nekkatul affaire u ubbi. Mbër bi dégg naa porté na plainte. Waa mbër bi porté na plainte, waaye tamit am na keneen koo xam ne fi mu toll nii porté nañ ko plainte de. Paa bi jël Wave te nekk dëkk Mohammed V bi, am na kum fi traité woon lele janju, am na kum fi traité woon lele. Kooku jël na ñeenti avocat, jël na ñaari avocat naar ba pare déposer ko plainte ci passeport français, jël benn avocat français. Kon Taraw Liss à tout moment mën naa nekk dans la merde. Waaw, booy kaa da ngay bàyyi ba génn kii continent africain bi, waaye nekk ci continent Afrique bi di wax ay bal. Ñooy wax de ku mag, ku mag la de kaa wax ko lele. Kooku fi mu toll nii lépp lu mu amoon nee na bañu ci ba jaay lépp lu mu amoon, te moom xamul ne kooku passeport française la yor. Porté nañ ko plainte. Kooku ñeenti avocat la jël, ñaar ñi ay marocain lañ, te marocain yi fi mu toll mere nañ Sénégal mere yoo xamante ne kuñ ci ne nit ci affaire yi doo doy, parce que fi mu toll seen mer nii yàlla bu mu doon problème mu Sénégal. Marocain yi xam ngeen ne dañoo mere Sénégal, l'heure est très grave. Moo tax jamono ji kuñ fi am occasion seen mer ci yow lañ koy xëpp. Ki ngeen bind sax du kooku, kii borom doole la. Waaw, kii ngeen bind nii amul passeport française. Waaw, léegi nag plainte yi nii ngeen di négliger nii mën na indi njombe de, mën na indi njombe, mën na indi njombe de, wax dëgg yàlla gënant bi, parce que fi mu toll am na ñoo xam ne da leen koo jaral. Moo tax yéen ñii kaa def leen tuuti attention, ngeen bàyyi turu jàmbur yi ngeen di tudd, parce que fii koo tudd turam dégg naa, dégg naa, kenn du ci tëj kenn, comme ni ma koy defee nii. Ah papa naa, mama naa, dégg naa, ah mbër bi, mbër bi, mbër yi bari nañ. Wax mbër taxul ñu fekk la fi nga toog yóbbu, waaye ku ci am fit ba wane photo wala nga wax lu leer naañ ni mu leer la ni ci kii la jëm, ah dootoo ko defati. L'heure est très grave. Maa la wax lii, maa la wax lii de, l'heure est très grave. Mu ngi noonu nag. Léegi li ma leen doon wax tey ci suba moom laa leen di waxaat, ne leen est-ce que yéen tamit amoo leen tuuti kaa leen waxtaan ci xel mu sell, parce que ñun ñëpp ay nit lañ. Léegi ñoom ñi ñu jàpp ñëpp, muy waykat beeg animateur beeg kadeer ak ñoom ñëpp ñu jàpp leen nii. Léegi lu tax ñoom kuñ ci jàpp rek, buñ nee kii faram la, bu ñu testé dañ naan kii dafa positif, mais ñoom seen jabar yi chaque jour dañ naan ñoom dañoo négatif. Loolu tamit noo nekkul benn affaire bu leen xaw a jaaxal nii tuuti? Est-ce que nekkul ne dañu am lu ñuy protéger foofu? Lan moo tax seen partenaires yi ñoom dañuy positif, mais buñ ñëwee ci seen côté jabar yi rek dañ naan dañoo négatif? Loolu tamit jaaxalu leen tuuti tamit? Non, dama leen di poser man sama question. Te pourtant ñoom ñi koy sekkalante seen biir, ñoom ñu ngi koy wàllante, mais ak seen jabar yi ñu sëyal ay 10 ans à 15 ans, bu ñu waxee ñu ne seen jabar yi c'est négatif. Loolu tamit Das ist ganz komisch. Ich weiß, man xaw ma dara, mais loolu man tam xaw naa tëj sama bopp de. Xanaa nag jéemu ñoo def ba ci feebar bii di lore, ñu naan dañ ci suturaal qui que ce soit, te jéemu ñoo wax ak nit ñi, nit ñi jël seen matukaay. Xanaa duñu suturaal nit ñi ba lor ñeneen ñi. Wax fa dëgg Yàlla, xanaa nag duñ ci indi ay affaire nuñ suturaal kii, parce que pour man affaire bi amatul sutura. Ba ñu commencé di exposer diw positif, diw négatif, diw positif, diw négatif, fa la sutura jeexee. Ñoom ñoo njëkk a génne affaire yi wu ñu sutura. Kon nag rythme boobu ñu ñu tàmmal, est-ce que kon du ñu dem ba ci biir? Mais tey yow noo mën a waxee ni woykat bi sol cuub yi, ku mel ni Jibril Dramé, ngeen ne dafa positif, jabaram ji nga xam ne bi mu sëy ak moom mat na 15 ans wala 18 ans, avant may tukki sax man la fekk na muy sëy ak moom. Léegi ngeen ne jabar ji dafa négatif, te ñii nga xamante ne ñoom la sekkal bu yàggul, ñoom kuñ ci woo ne taraw tacc ne faru diw la positif. Loolu tamit est-ce que tam nag duñ ko waxtaane tuuti? Man loolu man dafa tëj sama bopp. Ah, je ne suis pas d'accord ta pensée la. Ah, lan moo tax doo d'accord ci sama pensée? Lan moo tax doo d'accord ci sama pensée? Ah, lan moo tax mënoo d'accord ci sama pensée? Léegi ñoom seen jabar yi ñu yàggal amuñu ko, mais ñi nga xam ne ñoom lañ sekkal barki démb moo njaay am nañ ko. Léegi loolu moom nan la mën a nekke? Nañ waxante dëgg rek, loolu noonu dafa bizarre. Te suñu waxee ngeen ne non, médicament yi ñuy jël du wàlle. Est-ce que ñoom bi ñu découvrir, ñoom est-ce que ñoom bi ñu découvrir ne am nañ feebar bi yàgg na? Ku ne xam na ne Sénégal farluwul ci ay dem hôpital ak def bilan. Nañ waxante dëgg, feebar bi ñu bari am nañ ko di ko doxaale peut-être te xamuñu ko sax, yëguñu ko. Peut-être benn malaise ngay daanu crise, nga dem ñu xoolal la, nga trouver feebar bi, wala nga def dara ñu lay opérer wala genre truc yooyu, gis ko ci sa deret. Mais waxuma ne kenn da ciy jël temps am di dem naan mu ngi def ay bilan pour xool wér-gi-yaramam. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Te buñ waxee ñu ne non, dañoo naan doom yoo xam ne mënuñu koo wàllu kenn. Mais tam c'est un peu bizarre que seen partenaires yu góor yi di ko am te ñoom seen jabar yi amuñu ko vraiment. Non, non, man sama xalaat kese laa joxe, parce que seen góor ñi noonu ku ci ñëw buñ nee kii kii yu diw la woon, moo kii sekk nañ, moo kii sekk nañ, am na ko. Te buñ waxee ñu ne non, heureusement jabaram amu ko, c'est négatif. Ah, mais loolu man tam dafa xaw a ub sama bopp. Loolu man dafa ub sama bopp, te defe naa ne ñoom seen jabar yi lañ gën a yàggal. Xanaa ñoom yàgg nañoo def seen double vie bi, nekk ak seen jabar yi di dund seen double vie. Waa léegi lan moo tax ñoom seen jabar yi mucc ci te seen partenaires yi mucc ñu ci? Xam nga ne As mi bi mu juddoog léegi yàggul. As mi xale bu ndaw la. Dalay leer ne kii biñ ko wàllee sida bi su matee 2 ans, 3 ans ci la yem. As mii di jàng xasida yi, dalay leer ne kii bi feebar bi nekkee si yaramam waragul a war a mën a yàgg. Kon nag ñoom ban temps la ñu xam ne feebar bi mu ngi ci ñoom, ak ban temps la ñu commencé jël seen comprimé, ak comprimé yi ñaata weer nga koy naan, ak ñaata at ba affaire bi def effet dootoo? Mais loolu il faut que benn docteur ñëw defal ñu benn genre conférence de presse pour mu leeralal ñu, parce que suñu bopp ubbee ko tuuti, parce que lii dafa jaxasoo. Man sama bopp jaxasoo na, man xaw ma dara fi mu toll nii, man comprendre ma. Yéen bu ngeen comprendre man ngeen wax ma, mais il faut tamit am docteur boo xam ne day xarañ, mu def lu mel ni genre conférence de presse, wax ñu ci feebar bi, ñun ñu gën a mën a comprendre, suñu bopp gën a mën a ubbeeku, ndax fii ñëpp dañoo yor ay njaboot. Xanaa feebar bii defuñu ci ay affaire nañ ci suturaal ñii ba tey ëllëg keneen ñëw jël musiba naaru laay boobu, parce que feebaru quatre lettres bi nekkul feebar boo xamante ne feebar bu nekkul Ebola, du corona, du dara. Lii c'est le grand frère des maladies. Ah, wala bokk man de lii laa gis, parce que man sama bopp dafa jaxasoo toujours. Man ci loolu sama bopp jaxasoo na ci loolu. Chaque jour damay gis dañuy épargner, non, seen jabar yi malheureusement, ba pare dañuy naan non, testé nañ, c'est négatif. Mais tey bu ñu nee benn partenaire, kii partenaire animateur bi la, il est positif, kii partenaire Kader bi la, il est positif. As mii ñu jàpp bërki Dembo Njaay, ñu ne partenaire kii bi la, animateur bi la, positif. Waa léegi loolu yéen jaaxalu leen? Ah, Man de xaw ma lan la, jiiñu ma kenn nag, accusé wu ma kenn, mais dafa xaw a louche ci man. Parce que nag réew mi am na ci ñoo xamante ne am nañ xel, am na ñoo xam ne am nañ xalaat tuuti. Parce que góor bu infidèle, bu indee musiba naaru laay, balaa mu ko wàll kenn, jabaram moo ci njëkk a dee ba dee daani. Xale jigéen ñu bare ngi nii di am ay infection, di sotti ay ndox, seen kanam yi di xasan, te pourtant seen jëkkër yi ñoom ñoo leen ko indil. Waa léegi nag, yow mi nga xam ne yow yaay jabar, yow nga mucc ci, te ñeneen ñi tamit ñoom mucc ñu ci, loolu tamit c'est un peu bizarre de. Ah, est-ce que mënuñoo am benn médecin bu ñu mën a waxal, faram fàccal ñu ci feebar bi, ñun ñu gën a mën a comprendre, ñu war a mën a wax sens yi? Parce que ñun dañoo naïf, benn naïf. Boo waxee rek ñu ne non, non, mu ngi doon jël ay garabam, mënu koo wàll kenn, moo tax jabar ji. Mais nañ ñu wax ban temps la commencé jël seeni garab ak ban temps la garab gi mën a saf sàpp ci yaram bi ba dootul wàll keneen ak keneen. Loolu man moom sama xalaatu bopp la, parce que man yomb maa nax. Man sama xel mii jàngu ma, mais damay xalaat, parce que réew mi ñëpp a feebar, parce que lii ku tiitul war ngaa tiit. Bu ñu demee ba ay médecins yoo xam ne fa ñuy saytoo deret ga, fa banque de deret ga nekk, banque de la sang xawma banque du sang, dem ba am koo xam ne dafa bokk ci yëf yi, kon lii kenn mënu cee génn. Nañ ko def dépistage général, parce que médecin bii tey ku leen wax ne mu ñoom ñooñu woowu leen, jël seen deret sotti ko, wala mu jël seen deret sotti, est-ce que nekkuñu benn lobby boo xam ne dañ doon jël affaire yi di ko transmettre ñeneen ñi pour wàll ñeneen ñeeg yooyu? Loolu noonu kenn xamul di, parce que ñi am seen feebar wàllu ko dëkk bi yëpp, wàllu ko ay xale yu ndaw yu am 17 ans, 18 ans, yàq seen àdduna. Ñii yow ñoom ñoo raw dëmm, ñii ñoo raw dëmm, ñii dañ leen a war a tëj à vie, parce que lii bu doon ñoom ci li ñu yam la rek ñu ne ok, mais nag feebar bi ñu jël di ko wàll nit ñi, muy dem di dem di dem di dem, wax dëgg Yàlla, l'heure est très grave. Ah, parce que dafa am jigéen ñoo xam ne demuñu dikkuñu, ñu ngi toog di sëy, ñu xëy tey indil leen benn musiba naaru laay boo xamante ne kenn du comprendre. Léegi kon kan mooy dem naan yow yaa ngi mayeeti deret? Mbaa xam ngeen ne maladie dinañ gën a sonn, ñiy dee dinañ gën a bari, parce que dafa amoon xale yoo xam ne tey dañuy xëy rek ne nañ leen joxante rendez-vous fee fi ñuy mayee deret. Xale yi doon plus de 50 xale, ñoom ñëpp ñu ñëw ñu mayee deret, parce que deret boobu noonu ñuy mayee dafa baax, parce que am na ñu ko soxla. Waaye léegi yow ngay def lu baax ba faf lu bon fekk la ci tamit. Ah, parce que lii tey bu dee médecin bi dafa bokk ci ñoom, deret jooju noonu ñuy saytu mën na am fraude. Bu dee yëf yi dafa jaar ci loxoom tamit, mën na caa def lu ko neex. Xam nga nit tam da ngay ñaaw njot. Waa, ah, lii kay dafa war a nekk dépistage général, na ñëpp dem dépisté wu ji. Te buñ amee médecin boo xam ne wàllam nàcc na ci lii, mu jéem a yéeg def demande, jéem ñoo leeralal tuuti. Kii nii lu mu wax, Rox bàyyil yàq xel. Non, non, nekkul yàq xel, mais réew mi yow, waa yow, lan mooy Rox bàyyil yàq xel? Est-ce que yow ça va? Yow lii xew nii, yow da nga foog ne affaire bu ndaw la, mais yow lu garaaw a xew Sénégal. Lii xew nii, lii yow dafa garaaw, lii kenn mënu cee mucc. Lii yow sa doom mucc ci, sa rakk mucc ci, sa jëkkër mucc ci, parce que lii kenn xamul. Ñii dañ koo wàll ay xale yu ndaw, 17 ans, 18 ans. Nga naan yaa mën a yàq xel. Ah, yow kon daal da nga foog ne nii fi mu toll nii tout est rose. Yow neex nga de. Laa man mii nekkuma Sénégal sax, vivre ma fa, mais man barke yonent bi dama leen a tiital, parce que lii di xew nii dafa doon lu garaaw, parce que feebar bi baaxul. Feebaru quatre lettres bi nit du ko am di nekk ci jàmm. Même buñ leen waxee ne garabam am naak nana nii ak nana naa, mais lu dul wér la ci àdduna. Du wér, te day am benn instant boo xam ne dalay gañe, te bu la gañee yow yaa ngi tubaarikàlla dernière phase. Ah, mu ngi noonu. Lii nekkul ay feebaru choléra, corona, lii tamit feebaru quatre lettres lañ la wax. Kon bu leen ko négliger, te ñii di ko wër nii di ko wàll nit ñi nii, lii tamit nag dañ waxante dëgg, du dëgg, du yoon. Médecin laa fi soxla, médecin bu xarañ, ku am xam-xam, koo xam ne day ñëw nettali ñu, Wax ñu lii ñu xam, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàng te comprendre ko, parce que man sama bopp bi day jaxasoo. Tey dañuy ñëw ne diw jabaram dafa négatif, buñ jàppee ne diw faru diw la woon, partenaire bi positif. Vraiment looloo lëndëmal sama bopp. Kii lu mu wax, il va mettre en sécurité leur famille. Waa léegi yow boo bëggee mettre sécurité leur famille, loolu kay nekkul mettre sécurité leur famille, parce que tey ñoom buñ ko waxee ak buñ ko waxul, seen famille boobu dalay leer ne yàq nañ seen àddunaay famille ba pare. Parce que famille boobu tey dootoo gis benn xale naan mu ngi jéem a foog seen doom yi. Man Sénégal laa dëkk, xam naa jikkoy sénégalais. Ñii nga xam ne tey dalee na dal seen famille yi, su ma doon ñoom dañuy génn Sénégal sa dem vivre Europe, di def dem dëkk fa, te xam ne ay néew yuy dox lañ ci dëkk bi ñu nekk nii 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 nii. Dinañ mel ni kër gu ñu jàpp ciblé ko rek tam ko dëmm. Ñi nga xam ne dañ leen a jàpp nii, ñu am ci ay jabar, am ci ay doom, ñooñu moom c'est fini, c'est mort. Kenn dootu leen boole ci dara. Seen kër ga bu doon daa am ñu fa doon ñëw di lekk, kenn dootu fa lekk. Bu doon am ñu ñuy toogandoo, dootuñu gis kenn. Te ku leen xool bët boobu nga leen di xoole, ñu ne am nañ kook, ñu ne ñàkk nañ koo am, c'est mort. Man maa la wax lii. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Fii maslaa bee fi nekk, waaye fii kenn du fi jël risque kenn. Ñooy waxante dëgg. Tey kër gi buñ ne ay dëmm lañ, dañ leen di tooñ, bu timis jotee kenn du fa jaar. Wala boo rombee kër gi, boo coroxaanee sax wala weñ màtt la, danga naan mère bee la ko def. Romb naa mère bi, xool ma xool boo xam ne kër dëmm yi la. Mais kon ñooñu dalay leer ne seen àdduna yàqu na ba pare. Seen famille yi moom seen àdduna yàqu na. Ñu xam kook ñàkk koo xam ak am nañ kook amuñu kook, c'est fini. Parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ, xam nañ dëkk bi nan lay fonctionner. Tey sa doom bu bëggee dem fee, da ca ah bu fa dugg dee, man bu ma fi indil musiba naaru laay, ndox sax bu ko fa naan. Laa ilaha illallah. Kii nga xamante ne seen papa laay dafa amee feebar bu bon bi, bu fa dugg dee, bu fa naan ndox, génnal, taluma loolu. Tey jii dinañ am dëkkandoo yoo xam ne tey jii bu fekkoon këru location la, xam naa ñàkkut ne am na ci ñoo xam ne ñu ngi wër kër nii pour génn. Ñooy wax amuñu benn nëbboo. Dinañ dem ba fa ñu dëkk nii, ñoom rek a fay nekk wéet. Looloo am ci réew mi. Dama ne la Sénégal dañ naan ku feebar duñ la daw. Foofu ku feebar lonk nga, ku am feebar buy wàlle dañ lay daw. Loolu Sénégal la, ñun ñëpp fi lañ ne. Mën nañoo taal suñu live nag di duul di rafetal naan yàllaay tegeek yàllaay nattoo, mais loolu yéen dundoo leen ko, dundoo leen ko. Ñooy wax amuñu nëbboo, dundoo leen loolu. Da ngeen di daw ba nàmm seeni tànk, parce que dëkk bi moom moo demee noonu. Dëkk bi moom moo demee noonu. Moo tax nag ma di ci sensibiliser waale rek pour yéen ñi nga xam da ngeen am seen jabar, yéen ñi jigéen jaru ko. Ni góor ñi amee feebar bi, jigéen ñi noonu lañ ko amee. Ah, jigéen ñi ko am bari na de, ñooy wax amuñu benn nëbboo. Surtout jigéen ñi nekk ci neexna.com yi, ñiy cagatu ak ñiy def genre proxénète yi nga xam ne du ñu dem polyclinique dem xooli seen kii fan la toll. Te léegi caga clandestin yi moo gën a bëri Sénégal. Léegi caga nekkatul ay taxaw ponti, ay casino di Cap-Vert. Léegi ci appartement meublé yi lañ koy ruq ba mu nooy. Neexna.com yi, sa annonce ngay def, dugal sa neexna.com, teg sa siwo capote ak sa siwo karité, daal di am sa juróomi xale, ceeb bu sew, ceeb bu dijj, ceebu Caroline ak tubaari kàlla kii apucu ak ay de sukka. Boo duggee neexna.com, ku bëgg day woote téléphone. Su wootee nga jox ko adresse bi, bu ñëwee bu ko neexee tànn Caroline, ceeb bu dijj, ceeb bu sew wala riz maris. Léegi yëfi noonu lay demee. Wala nga toog sa kër yow rek, dugal say coupon neexna.com, sànni ci say numéro téléphone. Ku ñëw woo la ne la dogi wala missionnaire wala macc wala juutu q wala kii, nga wax ko. Bu la neexee nga ne ko juutu 25 000, yaa ngi dégg, macc 10 000, raay mbelle 5000. Léegi yëfi noonu lay demee. Mu ne la foo nekk, nga ne ko boo ñëwee ba case ba, boo ñëwee da ngay dugg ci koñ bi jàkkaarloog case bi, nga di ko guider muy ñëw, nga taxaw sa balcon di ko guider muy ñëw, di ko guider bam ne carax dugg. Bu duggee pare dóor, bu minute bi jotee mu fay la nga dem.
Te bu fekkee da ngeen koo wékk ci kawas yi, capote yi mën naa bënn. Kon feebar bi kenn mënu cee mujj. Capote Sénégal yi du qualité, day kii. Te ku ne xam na ne Sénégalais yi dañoo brutal, duñu def ndànk, dañuy bënn capote yi. Non, ñun ñooy waxtaan rek, amuñu benn nëbboo, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Dañ koy bënn, day sar nii normal. Kon feebar bi kenn mucc ci, caga jépp dañoo feebar. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di dem ci caga ji, dimbali leen seen bopp, da ngeen dimbali seen njaboot, parce que lii 5 minutes de plaisir jaru ko. Caga ji, même bu ñu amul feebaru quatre lettres, soppis nañ, wala ñu am ay infection yoo xamante ne du wér, ay yu doy waar yoo xam ne, parce que nag Nday Njaay Mbay ndara paayin boo xam ne ku ñëw siif dem, ku ñëw am ñaari daanu dem. Loolu bu yàggee, waxuma la sax infection, waaye lépp mën na laa dal. Boo yoree sa jabar mu lew la dong, yam ci. Góor day yam, waaye yor sa bàngalaa mu gulaale bee di bale mbedd mi, fu ne nga sërëxal ko fa, jigéen du la romb, fu la jigéen takk nga mar ko. Te la plupart, 90% xale yu góor yi yëpp nangu ñoo sol capote. Koo ci wax ñu naan la yàpp ak yàpp dàq, mais arrêté leen yàpp ak yàpp nii ba nga lor sa bopp. Feebar bu bari bii, feebar bu bari bii, lan moo ko fi jar? Est-ce que plaisir tubaarikàlla da koo jar? Xale yi jigéen ñi 80, man mii jigéen laa de, mais 90% yëpp ay habillage lañ. Filtre yaa ngi nii, poudre beeg maquillage bi. Yow waxuma la filtre bu orange bii rek, surtout boo ubbee say palanteer ba naaj bi leer, boo ci noqee poudre rek da ngay mel ni émamali. Habillage lañ de, kanam gi rek ak kii, waaye ndara yi nii des fois infection yi sew yeeg mbootu Baay Faal yëpp a ngi ci biir. Def leen très attention. Jigéen laa, yàquma sama benn moroomu jigéen, mais da ca am jigéen ñoo xam ne farluñu, dañuy yàq seen àdduna ci 2000 ak 3000 ak 6000. Kon góor ñi, def leen très attention. Yéen ñi am seen jabar nii, yam leen ci seen jabar yi. Waaye man mënuma concevoir nga am sa jabar, bàyyi ko sa kër, di xëy di wër caga ji suba ba ngoon. Yaa ngi neex na .com, di wër caga ji suba ba ngoon, di la wutal ku la defal ay dogi, ay missionnaire. Leen li lan moo ko fi jar? Xanaa feebar la. Kii nee na Rox, c'est vrai. Ah non, mais dëgg la. Tey am na ci jigéen ñoo xam ne ay innocente lañ, feebar bi am nañ ko te seen jëkkër moom moo leen ko indil, te ñu ngi toog di sëy. Ay innocente lañ, dem marché ñëw toog gérer seen njaboot, te tey ki ñu nekkal indil na leen musiba naaru laay. Kon dañuy sensibiliser. Ah, mu ngi noonu, lu dul régler régler ko gën. Dégg naa sax nag jamono ji moom ñoom ñëpp a bokkatu, jamono ji ñëpp a bokkatu. 8h32, 9h moins 28, dégg naa ku ne bokk sa loos tëdd ak sa couette, parce que l'heure est très grave. Sama xarit bi nga xam ne jëkkër ji da doon dem chaque jour, démb la ne ma kii de léegi 8 heures lay tëdd. Ma ne ko ah, fu mu jëm? L'heure est très grave. Feebaru quatre lettres bii mel ni Dakaaru suuta mbaay ci digg réew mi. Ma ne ko moo yey, moo yey. Jamono ji sax alhamdulilah lu bëri wàññeeku na. Feebar bi fi mu toll nii dafa tiital ñu baree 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 bare. Waa ñi daan dem Sénégal di naaw di ànd ak caga ji, ñu ci bëri koo ci woo danaa la maa ngi seetaan match. Ah, xanaa ci biti tey neexul. Non, maa ngi seetaan football, je suis à la maison rek ngay dégg vraiment. Waaw, kon xëy na kon defoo leen li ngeen doon def, yéen yéen a ko tey, parce que xam ngeen ne l'heure est très grave. Ah, man nii laa toogee ci réew mi de, damay sensible rek, damay sensibiliser, di wax lu pertinente, parce que nag boo demee ba réew mi di la déglu, jox la voix, dangay nekk ci loo xamante ne macha Allah lii la réew mi soxlaa. Nekkatuma ci benn détail, xuloo ma, xeexuma, histoire ma, ku ma rëkkal baal naa la. Maire bi nag dégg naa génnati na, mu ngi may jooyalati, waaye man maire bi tudduma ko, taasuma ko, mu ngi may ñoqateeti, waaye baal naa ko. Mu ngi noonu. Dégg naa démb jooyal na ma jooy yoo xam ne te man kenn du ma jooyal avril. Man ku may jooyal mois de juillet nga may jooyal, parce que man set laa. Man avril bi moo tax démb damaa fanaane julli ba bët set, parce que avril dafa tóol. Ku may jooyee da ngay bàyyi ba juillet nga jooyal ma, parce que loolu sama porte bonheur la. Juillet boo ma ko jooyalee, parce que août moo ci topp, septembre, octobre, novembre, décembre, 5 plus 5 égale 10. 10 nga jël ko minus 4, tubaarikàlla, loolu ay mbootu Baay Faal la. Maire bi jooyal na ma mois d'avril. Non, non, billaay duma ko tontu, baal naa ko, jotew maa ngi moom dara, defuma ko dara. Waaw, te maire bi fi mu toll dafa am programme, Daf maa bëgg a cuqati, ma jógati rëkkalati ko, nit ñi seetaan ko, mu di kii ma. Mu ngi noonu. Boo bëggee ñu kii, danga may fay, ma defal la pub comme ni ma koy defalee ñeneen ñi. Mais nii ngay def nii, di ma sosal, di ma tuumaal, di ma dóor ci nit ñi lii.